Ni Sëriñ Tuubaa fi mu taxaw leer na, ba mu ne Abdullahi la, ñëpp xam ne du Yàlla. Kon ñi koy wax ci biir seen bakkan lañ topp di ko def, waaye du ak ngëm. Ñi naan yonent bi la itam waxuñu dëgg, ndax xaddiimi rasul la wax, te gën nu koo xam boppam, ëpp ñu koo fit ba di ko waxal loo xam ne da koo bëgg a wax te ñemewoo ko, te moo nu gën a xam boppam. Te xaaba an maqami siwal baaxil xaddim abdun xaddimun la yarim. Nee na ku dul Yàlla xamoo sama wàccuwaay. Kon nun wàccuwaay yiñ koy wàcce dañuy tatone, waaye xamuñu ko. Moo tax léeg-léeg may wax ni mboolem mbubb yiñ ko dogal yépp daa cëkk, benn mbubb jotu ko ci, ndax dañ koo xamut. Moo tax ñenn ñi naan la xutbu la, ñenn naan la waliyu la, ñu naan la ci dab dal yi la bokk, ñeneen ñi nga xam ne dañoo tarxis dañ naan Yàlla la, xam nañu du Yàlla mi bind jaam yi, waaye dañoo jaaxle. Ñeneen ñi ci ni la du nit. Yooyu yépp ak jaaxle dong la. Mbubb yooyu ñu ko ci nattal yépp, benn mbubb jotu ko ci. Li mu waxal boppam rek, Abdullahi wa xadimi rasulil sallallahu alayhi wa sallam, jaamub Yàlla buy lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci yem maanu nga, ku ko weesu tarxiis nga.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Bindkat yi nag duñu dañ di wax ci moom, waaye kenn ku ca waxagun lu toll ni deedeel we amagut, ndax mënuñu koo peeg ci dimension yépp nag. Moo tax kii nu yaakaar di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wax ni fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu aqlun wa afkar. Nee na daytalub xam-xam, fi xam-xam yam dëgg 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 dëgg, mooy yonent bi mbindeef la. Waaye nee na leneen luñ ca mën a dolli nag xel ak xalaat la rek, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weesu na foofu. Li ko gaa yi waxal ci ak baax weesu na ko. Seenum xel daa toll foofa, ñu di ko natt di ko waxe foofa, waaye doonut ni ni ko gaa yi waxee noonu la yonent bi toll, weesu na ko, raw na xelum doomu aadama, kenn mënu koo natt, ndax looy natt day fekk nga peeg ko. Sun borom rekk moo xam dayoom. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni képp ku yaakaar ni mbaa nga jortu ni ku mel ne moom am na, yaakaar rekk mbaa nga jortu ni ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na, Sëriñ Tuubaa nee na sab xol suñ borom kaste na ko, leer du ca dugg. Ku jàpp ni itam ni am na kuñ koy tëkkaleel ci bindeefi Yàlla yi, sun borom dana la xisaab bu ëllëgee. Ku ma yàpp ni itam am na ku koy diir mbagg ci nit ñi mbaa ci malaaka yi, danga am jafe-jafe, ndax daa amut. Kon laaj na nu xoolaat sunu bopp, jéem a xoolaat wàccuwaay yi nga xamante ne ni moom lañ koy wàccee, ndax dana am solo trop. Mu doon koo xamante ne ni fa baax yem, gaa yi baax fañ yem, foofa la tàmbalee. Gaa yi baax fañ yem, moom foofa la tàmbalee, jëm nag fu kenn xamut. Moo tax mu ni mooy aji tedd ji nga xamante ne ni képp ku ñu fiy tagg ci ak baax, ci moom nga tànq. Koo fi dégg rek ak lu kooku rëy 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 ci sa bët, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tibbee. Wa huwa alkarimu allazi la zal kiraamu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. Ñépp koo gis muy xooy rek ci moom la jële leer. Làmp boo fi mën a taal Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fëllee, kooku dana mel ni sondeel buñ taal ci digg bëccëg, jant digg njolloor nga taalu sondeel di niit, na sondeel bay xiiboo xeeboo noonee muy tuute, noonee muy ñàkke leer. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, mboolem ñiñ fiy tudd ñépp noonu la ñuy mel. Kon borom daraja ju rëy rëy la. Mboolem ñi ko jiitu ci ay yonent ñépp moom lañ doon xàllal yoon wi. Tilkal awalimu ashiatun min nuuri afdalil bashar. Loolu Muhammad Bushayri moo ko wax. Nee na mboolem monde yi fi jaar, adduna yi fi jaar yépp ay ceeñeer lañ yu doon wane dikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi mel ni protocole présidentiel rek. Soo xëyee léeg-léeg te président war fee ñëw, da ngay gis gaa yi ñu wàcce leen, ñu salone gendarmerie. Léeg-léeg nga gis benn oto bu daw corne dugg jàll, léeg-léeg nga gis landerweer bi topp ci, léeg-léeg nga gis motaar yi topp ci. Loolu dalay xamal ni la ponk la ngi ñëw. Mboolem ñi jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp ak dikkam lañ doon annoncé. Daraja yooyee ñu am ci moom mii lañ ko jële, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku la ko gën a niru ci aw doxin moo la gën, ku la ko gën a niru ci jikko moo la gën. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kon moom yi ci la ñépp doon rawante, ku la raw rekk ci moom la la raw. Moo tax Sëriñ Tuubaa mii nu amul lu dul moom ni man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Mu ni képp ko jort ne man dara laa lu dul liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na sa njort nax na la. Man duma dara, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lay doon. Mu ni dootuma tekki sama laxasaay mukk li fekk suñ borom néew ma sa àjjanaa ngi ni duggal, sama laxasaay gi du tekki ko ci liggéeyal ko, waaye nag dama koy liggéeyal ci lim bëgg bi Mustafa. Moo tax mu wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Leer na nàññ ci képp ku amum xel koo xamante ni ak ndof néewut ci yow, wala xel mu gàtt, wala jinne sëddu la, xam nga ni wér cëng ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Kon loolu moo tax mu tudde boppam Abdullahi, jaamu Yàlla, wa xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu bii nag nga xam ni wàccuwaay boobu yi la am ci suñ borom, ba tax Yàlla nanguwut kenn ku ñëw def direct ci moom te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax da nga dem ci biir mbindum sëriñ bi nga gis ni bu dallaani Yàllaahu alallaahi, sun borom moo ma tegtal boppam. Dallani Yàllaahu alallaahi bila taxarrurin wa umri taxabala, Yàlla moo ma tegtal boppam. Waaye daa waxam ne dallani Yàllaahu ala Muhammadin. Sëñ bi ba mu jógee direct la def ci boromam, waaye Yàlla ni ko déedéet, buntu baa nga ne la, demal wëri Seydina Muhammad. Moo tax mu ne dallani Yàllaahu ala Muhammadin, sun borom moo ma tegtal Muhammad. Wan xaada lii Muhammadun li samadi nag, Muhammad moom yi moo ma wommat andi ma ci sun borom. Kon Yàlla benn buntu la am boo xam ne ku ko bëgg jaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa wàccuwaay. Yonent boobu yi nag sun borom daf ko yónni ngir mottali jikko ju rafet. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq.
Dañ ma yónni ngir ma mottali jikko ju rafet. Kon dañ ko war a roy ci aw doxalin, roy ko ci jikko, bëgg ko itam ba mu gënal nu ñépp. Bëgg gi nag mooy kenn ku nekk ci ñun yonent bi daf lay gënal sa ndey ak sa baay. Li fekk ak goo foofu sa gëm des na. Yonent bi daf lay gënal sa ndey, gënal la sa baay, nga jox ko wàccuwaay boo xamante ni nii joxoo ko sa ndey, joxoo ko sa baay, joxoo ko sab sëriñ. Déedéet, soo yamleeg ñoom ak wàccuwaay rek, yow xamoo ko, joxoo ko wàccuwaayam, bokk nga ci ñi ko ñàkkee teggin. Te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nga gis Sëñ Tuubaa waxee ci lu ne: maalil yawma xaajaatun uammiluha ila iqtifaika xafwal xalbi wal badan. Nee na amatuma jenn yitte, nee na sama yitte daal jenn la, mooy roy ko rek. Mu ni daani ila matxi nabi xubbu saatihi, sama mbind mu bari mi may bind di ko jóor ci moom du dara lu dul bëgg gu ma bëgg jëmmam ji rek. Bëgg googu mu bëgg jëmmam ji nag moo ko yóbbee li ko dal, li ko dal, fitna ji ko dal, nga xam ni moom la dund ba xëy génn àdduna. Bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko yóbbee. Moo tax mu ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbal maxaani wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bëggatuma njaboot, bëggatuma alal, xamatu diggante soxna ak doomam, déedéet, ndax bëgg ku mu bëgg yonent bi. Amut lenn luñ ko mën a màndargaal lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Nee na sama deret, sama ñoñ, samay doom, def naa ko muy ak njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu deret yonent bi waroon a tuuroo, nañ fa tuur sama deret. Lu dara na njabootam na dal sama kaw njaboot, te njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc. Kon sori na lool ci moom. Moom yi moo doon wax ni gaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa ma yudaha aqraba. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bokkoon jamono di dund, muy waaxu ci kaw suuf, sama lex bi laa koy laytaaye la, mooy doon ndëggu dàllam. Mu ni lu ma ci jublu mooy damay bañ jiit fett ko wala dégg di ko jam. Kon kooku diirantewul mbagg ak yonent bi. Moo tax ma ni Sëriñ Tuubaa fi mu taxaw leer na, ba mu ne Abdullahi la ñëpp xam ne du yàlla. Kon ñi koy wax ci biir seen bakkan lañ topp di ko def, waaye du ak ngëm. Ñi naan yonent bi la itam waxuñu dëgg, ndax xaddiimi rasul la wax, te gën nu koo xam boppam, ëpp ñu koo fit ba di ko waxal loo xam ne da koo bëgg a wax te ñemewoo ko, te moo nu gën a xam boppam. Te xaaba an maqami siwal baaxil xaddim abdun xaddimun la yarim. Nee na ku dul yàlla xamoo sama wàccuwaay. Kon nun wàccuwaay yiñ koy wàcce dañuy tatone, waaye xamuñu ko. Moo tax léeg-léeg may wax ni mboolem mbubb yiñ ko dogal yépp daa cëkk, benn mbubb jotu ko ci, ndax dañ koo xamut. Moo tax ñenn ñi naan la xutbu la, ñenn naan la waliyu la, ñu naan la ci dab dal yi la bokk, ñeneen ñi nga xam ne dañoo tarxis dañ naan yàlla la, xam nañu du yàlla mi bind jaam yi, waaye dañoo jaaxle. Ñeneen ñi ci ni la du nit. Yooyu yépp ak jaaxle dong la. Mbubb yooyu ñu ko ci nattal yépp, benn mbubb jotu ko ci. Li mu waxal boppam rek, abdullahi wa xadimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, jaamub yàlla buy lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci yam maanu nga, ku ko weesu tarxiis nga. Lu tax mooy sëriñ bi daa ëpp sunum xel nun, moo tax mën nu koo peeg, mën nu koo centré ci ay xalaat. Léeg-léeg ma jël ci misaal ni la aw teeñ ku ko ñu yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mu ni la déedéet, bopp gën a rëy ci àdduna, ndax ci bopp lay dund ba ami sët du ko wàcc. Aw teeñ fi mu doon defe na ni bopp kenn mënu koo jeexal, ndax fu mu këlëng-këlëng jëmit moom du génn bopp, te bopp du dara. Noonu yi mu mel nag, noonu lañ mel ci suñ digg ak sëriñ bi. Kon da nga gis ni wàccuwaay bu rëy rëy la jox sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wàccuwaay boobu bii mu am Nun dana nu yomba jàngal ndax wàccuwaay bi Sëñ Tuubaa am ci ñun. Sëñ Tuubaa wàccuwaay bi mu jox yonent bi, kenn seenu ko, kenn seenu ko. Nee na jox naa ko saa bopp addiya, jox naa ko sama xalima ak samay daa. Am yàgg mu ni teg naa ca sax sama ndey ak sama baay. Sëñ Tuubaa nag bu joxee lool, war nañoo xam ne ki mu koy jox du n'importe qui, ku rëy rëy la, koo xamante ni bëgg ko mooy sunu texe àdduna ak àllaxira. Looloo tax sëriñ bi fonk guddi gim ñëwee jamono, ndax nun ci guddi googu yi lañ tinki tënk bi ñu tënkoon jëme nu sawara, ci guddi googu lañ ko dagg. Yonent bi moo tax nun nu mel nii nu mel, moo tax nu am lii nu am, yaakaar ju dëgër ji nu am it moo tax nu yaakaar ko. Su ñëwutoon dara du baax. Moo tax sëriñ bi xaajoon at mi juróom benn weer. Juróom benn weer yi day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne salaatu sitta bi matxi sitta. Yemu ca de, dañu dama caa boole nag di ko roy, di roy yonent bi ci lépp. Lu tax boroomam moo wax ni inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi. Sëñ Fallu bu ko daan firi danaan Yàlla akub yonentam ñu ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen jullit ñi liggéeyal leen ko. Liggéey bi mooy julli ci moom. Sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaq. Naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim. Yooyu xeeti julli la yu bare bare. Yërmandeem ci bindeef yi nag kenn mënu ko natt. Cofeel goog yi Sëriñ Tuubaa amoon ci moom nag moo taxoon mu doon ñaan boroomam dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi dem na bay wax ni sama xol bi li ci nekk sama yaram attanu ko, te nee na xol bi day yedd yaram wi ndax tayeel, te nee na dara jàpp ko, da tayeel rek ak sëriñ bi ni mu farloo. Loolu nun am na luñ ci war a jànge. Sëriñ bi sopp gi mu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay wax ni yasuuni mawti wa ayni lam tara walam ara madinatal munawwara. Mu ni dana ma tiis, dana metti ci man lool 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 ma faatu te tiimu ma xab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ay gàllankoor a ko tee dem Makka, waaye waajoon na ba am ñum diggeeloon war a ànd ak ñoom. Nattu bi agsi ci kawam, mu gàllankooru mënatu la dem. Waaye doon na mujj sax di laaj boppam ni jan ayib moo ne ci man ba mënuma tiim sama sang, jan ayib moo ne ci man. Mu jumaan ban bàkkaar laa def sax ba tax mënuma tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp di wane rek cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba ni siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge Sénégal gi dem Madinatul Munawwara tiim xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moo ko gënal suufu Sénégal gépp ñu lalal ko ko urus ba mu fees ni ko yaa ko moom, ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel gu mu am ci moom tax na mu naan ak a neexoon mu geestu ma rek gen batuma, nga xam ni catul bët rek la may xoole benn yoon sama dund, mu ne ak a neexoon ma am ko ci moom. Yooyu yëpp dafay wane rek cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem coono bu mu daj ci àdduna lool rek a tax mu daj ko ci. Moo tax mu doon wax ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li matxi lasi anhul madihu xasir. Samay kër wéet na, mooy bi ko fi tubaab yi jëlee, Tuubaa kenn nekkatu fi, Mbàkke Bari tas na, Mbàkke Kajoor kenn newu fa, Daaru Salaam kenn newu fa. Moo tax mu ne xusóor ya xalat, samay kër tasaaroo na, samay taalu jàng fay na. Moo fi newoon di jàngale, ñu ni ko coqet bàyyi fi njaboot gi. Wal ahlu anni tafarraxat, tàggale nañ ma ak sama njaboot. Bi muy dem Gabon àndut ak kenn, menn moom rekk a dem, yóbbuwut soxna, yóbbuwut doom, ab taalibe topp ko. Mu ni lu ko waral? Mu ni li matxil la si xanul madihu xasiru, tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko yóbbee, waaye jaral na ma. Kon yonent boobu yi war naa am ganeen téye guñ ko téye. Sëñ Tuubaa mboolem mbindam mi moom la ñuy wan. Nun nag gisagun li muy wan. Dama jàpp ni kéemaanuk sëñ bi, Sëñ Tuubaa kéemtaane gum kéemtaane ci ñun moo tax tëlagunoo siggi ba xool lim nuy wan. Waaye jàpp naa ne bis dana ñëw, suñ bët dana ni jàkk ci kim nuy wan. Ndax moom kaay leen xool sama waa ji rek lay wax. Lakin unaadi kullal bilaadi, maa ngi woo réew yépp, ilaa imaadi, jëme leen ci sama wéeruwaay bi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa bëgg ngeen gis ko. Fii ko unaadi kullal bilaadi, maa ngi woo réew yépp, lakin unaadi kullal ibaadi, jaami Yàlla yépp laa woo ngir bëgg rek ñu gis sama waa ji. Dem na ba naan wa huwal jawaadu lazi jallat jawaisuhu indi, nee na mooy tab bi nga xamante ni waxtu wu ci nekk mayam yaa ngi dottiku ci sama kaw. Ta'tini kulla ma xiin, nee na waxtu wu ci nekk du dakk, day dottiku rek, ab tab la. Wa huwa alkarimu allazi la zal kiraamu bihi lama dara annahu faaxal wara karama wa ma mada min raisin xaasa martabatan illa wala sa bihi. Nee na amut kenn ku am daraja joo xamante ni sa daraja super nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ajuwoo ci moom. Ku ko def rek suñu borom day garatal. Moo tax nun nu war a delloo siwaat suñu xel. Léeg-léeg nga gis nag ci biir sunu biir ñoo xamante ne ni dañuy fonk Sëñ Tuubaa ba boo ko tuddee ñu jooy, sàggane Yàlla. Loolu kenn mënu koo tekki, kenn mënu koo firi, ndax du ak xam, du ak taalibe, du diine. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ni Sëñ Tuubaa la fonk, yanu ko ca kaw, sàggane yonent bi. Loolu itam du ak xam, du diine, du ak taalibe. Ndax Sëñ Tuubaa nii nu ko def, ni mu def ñee tax, ni mu def Yàlla def ni yonent bi moo tax. Nde nekkandoo woon na fi ak ñeneen ñoo xamante ñoo nga woon ci seen bopp, ñooñu kenn xamatu leen. Lu tax? Sàggane gañ sàggane Yàlla, sàggane yonent bi moo tax xamatuñ leen, jéemuñu leen a xam, soxlawuñ seen dara. Kon faw ñu xam wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la suñ boroom am, nu jox ko ko, te mooy tawxiid, muy wéetal Yàlla, xam ni Yàlla dong nga fi nekk, niruwut dara te dara niruwu ko, ba fi dara nekkagut suñ boroom a fi ne, buñ demee ba dara desatu fi suñ boroom dong nga fi des. Lépp moo ci nekk. Amul kenn ci ñun koo xamante ne ni kaneen doon na dara ci yow. Keroog ba suñ boroom wàccee mu soob ko, mu jële ko ci ndiggul góor ñi, wàcce ko ci roxumub jigéen ña, ba tey jii ngay ñaadam ñaadam yi nekk ci kaw suuf di dox, ba keroog ngay tëdd ci ak jàkk, loxob kenn newut ci yow, loxob suñ borom dong nga ne ci yow. Li Yàlla bëgg képpay jàll, amul keneen ku ko mën a war a ngi, amul. Lépp lu jeexital ci mbir suñ borom rekk la, amul keneen ku mën a jeexital ci dara lu toll ne fépp suuf, amul ku ko mën a jeexital ci dara, suñ borom rek. Moom moom i nag moo tànn Seydina Muhammad ni échantillon baa ngi nii, nii laa bëgg ngeen mel ni, topp leen ci moom, su ngeen toppee ci moom da ngeen mel ni ma neex, su ngeen ko toppee da ngeen jub. Moo tax ku la ko gën a niru ci aw doxin moo la gën. Looloo taxoon mag ñi ni ko dann Sëñ Tuubaa mii, loolu tax addunaam jëpp mu jeexal ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko. Loolu rek moo ko may wàccuwaay bii mu am. Kon nun nan delloo siwaat sunu xel bu baax a baax te gën a dund yonent bi, gën koo jéem a xam, ndax dana tax nu gën a xam wàccuwaayam, gën koo sopp, dana tax itam li nu sëñ bi yéene nu gën caa jot. Ndax buñ soppee yonent bi rek dana nangoo topp sëñ bi, ndax moom ci la jeexal ak dundam. Buñ gëmee Yàlla rek danañ nangoo topp sëñ bi, ndax moom ci ak dundam ci loolu la ko jeexal. Te nit boo koy topp di dox fa muy dox, léegi bu gestoo dana la gis, bu àggee fa nga jëm da nga xam ne agsi nga. Te loolu rek la nu yéene woon, mooy nu doon jaami Yàlla yu nangu ak jaam, doon ay jullit yu rafetal sunu jullit, doon ay taalibe yoo xamante ne nii borom pas-pas yu dëgër lay doon, te yéene ñëpp jàmm. Looloo taxoon Sëriñ Cheikh nas mbooloo mi. Loolu mooy tomb biñ bëggoon a waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa jël na li ëpp ci waxtu wi, waaye li ci des mooy wàccaayu way dawlu yi. Buñ ne wàccaayu way dawlu yi nag mooy waajal gën war a waajal suñ bopp, ndax ña jiitu moom seen bato costé na, nun la suñ bato costé gut, nun nu war a seet pexe mu nuy def ba buñ leen fekkee di ree, waaye di leen fekki di jooy moom maara day tali, te danañ leen fekki. Ab liir bu juddoo ay jooy lay indaale, kenn du laaj lu muy jooy.
Ñi ko wër ñépp dañuy ree. Waaye noonu la war a amee jom nag, am fulla ci boppam ba bis buy dem, bu waa kër gay jooy moom muy ree. Waaye waa kër gay jooy ngay jooy moom te mënoo ñàkk a dem, wala yaasu billah, te sàggan dong nga koy indi. Càggante goog yi nag lan bëgg kenn ku nekk ci ñun la nga ca am nga dagg ko wacc te jéem a farlu ci sa diggante ak sa borom, muy jaamu Yàlla gu sell gu tege ci tawhid ak sunna. Di fàttali ko bokk ya dem, ndax am nañ ay rëcc-rëcc yoo xamante ni suñu desee di leen ko jéggulul suñu borom, mën na am suñu borom ci mbaaxam mu jéggul. Wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina xillan lillazina amanu. Muy ñaan suñ borom bokk yooyee dem, rëcc-rëcc yeen doon am, suñ borom jéggal leen ko. Noonoo gi ne ci suñ diggante ba tax mu doon ab jatang boo xamee tee na noo dem, loolu itam suñ borom dindi ko ba mu set wecc, bañ mujj doon ay bokk, doon ay xarit, doon ay wëlëre yoo xamante ni kenn ku nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Waaye daal nañ xam ne àdduna moom gàtt na torop, te li muy gàtt gàtt gàtt, li fi doomu aadama yi defa ko gën a gàtt, ndax àdduna fi nga ko fekk te da nga dem lu yàgg àdduna la des fi. Kon li doomu aadama di def ci àdduna moo gën a gàtt. Doomu aadama diir boobu yi muy def ci àdduna, lim ci man lu néew la. Loolu yi nga ciy man, nga xam ne mooy ak manu doomu aadama, man gi doo def lépp, dana ci am ci temps bu xamante ni day vide rek, doo ci def dara. Li nga yëngutoo kës néew ci Yàlla lépp sellut, lu néew a ca sell. Loolee ca sell loolu la suñ borom di fay. Moo tax nu war a góorgóorlu. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd, ndax ña jiitu woon ba léegi ñu ngi tëdd. Xam nga loolu ñuy wax mandat dépôt, mooy ñi ne ci biir bàmmeel yi ñëpp ci mandat dépôt lañ ne. Kenn lañ ci jugé gut ba xam dañ lay libéré wala dañ lay yóbbu ci kaso bu gën a tar. Moo tax li ñuy wax lépp ay léeb rekk la, ay diwa nga àjjana ak diw bañ ko suulee àjjana la fanaane, yooyu yëpp ay léeb la. Àjjana ubbeeguti buntam, pencum Yàlla ma taxawagut, suñ borom atteegut. Yàlla nag suñ digg a tax, suñ diggante moo tax bis penc di taxaw. Waaye suñ digg ak suñ borom moom Yàlla mën na koo régler léegi léegi ci tàng-tàng, mën na ko régler suñ digg ak suñ borom, kooku du problème. Léegi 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 Yàlla mën na ko régler ci tàng-tàng. Waaye suñ diggante moo tax penc ma di taxaw. Jëw, saaga, lekk loo moomut, feñ, rambaaj, yàq ab diggante, lor nit te tay ko, yooyu la suñ borom di régler ca penc ma. Waaye bu doon suñ diggante ak moom rek, léegi fi mu toll nii, léegi Yàlla mën naa teqi kenn ci mbooloo mi léegi rek. Fi mu toll nii sa biir bi jekki-jekki ni caw wañaaru, nga ñaq tooy xëpp, nga ni rogg fi nga ne concentré wu, yëngutu sax doo ko mën. Kon kooka lijjanti sa digg ak moom, moom jëfewu ko. Bu dul loolu itam, bu fekkee da cee rus nit ñi itam, biir bàmmeel moom bu ñu suulee yow dong la ñuy suul foofu. Loolu Yàlla bëgg a def mën na la ko fee def te kenn du ko fekk. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nanu góorgóorlu. Bu ne fàttali ko way dawli rek, mooy dañu bëgg nu fàttali ko noonu suñ bopp, ndax sens bi nu am mooy des gën fi des. Ña dem moom seen way daanu na, ndax dem nañ te duñ delsi, dem delsi amul. Ginnaaw dem delsi amul nag, nun ñi fi des, li nu téere yi wax nañ ci sukkandiku, muy gën a góorgóorlu ci def lu baax. Sëñ Muusaa nag daf daan wax ni lu baax lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga, ab safaan lu mu tuuti tuuti bàyyi ga gën def ga. Toujours itam danaay wax ni taalibeb Daaru Xuddus mu amul aw lay. Taalibeb Daaru Xuddus amul aw lay, wenn lay wu mën a am amul. Nun wane loo wun nu baatin, wane loo wun nu kiimaan, wane loo wun nu dara. Jub rek lañ wax, te borom wax na ko. Sëñ Bamba ma jur, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy. Bu ma gisoon ku sant Mbàkke, ku dëkk Daaru Xuddus, kuy maf ñàndu jaww ji di yéeg di demit, fi mu doon damay jàpp ni gone guy fo la rek. Man fi ma ciy natt ku dëkk Daaru Xuddus mooy ci jub laa koy natt. Bu jubee daal lépp mën na koo doon ci man. Su jubul nag, ku mën a doon dooneloo ma ko dara ci sa bopp. Moo xam nag moom lu mu bëgg a doon ci man, waaye man dooneloo ma ko dara ci sa bopp, ndax foofu rek la nekk. Borom kër gi loolu la ñu wax, njaboot gi foofu la ñu orienté jëmale. Wane loo woon nu baatin, dox loo woon nu ci jaww ji. Bu dee koy fanaanee di aras, nun suñu yoon newut ci yooyu. Nun daal jub rek, jub. Ku jub na ku ne xam na ko, mooy ku tege ci sariatul muhammadiya di dund sunna. Sëñ Moussa foofu la newoon te mooy suñ échantillon. Buñ ko defee, bu ëllëgee bu geestoo dana nu gis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.